Taala wa barakaatu. Sëñ Mourtala, ñëw lay nuyu, di nuyu mbokki jullit yépp, di wax ni sëñ Aatu nag moom dafa romb sax xarit, ndax ndijaay la ci man, ndax soxna ka mi waajuramu jigéen ak Amadou Gaye Ndikku mi sama maam jur sama yaay ñoo bokk benn ndey. Kon sama ndijaay la, nekk sama ndijaay nag ba noppi nekk sama xarit, nekk sama xarit nag, xarit bu yàgg lool, tubaarkàlla macha allah. Ba pare nekk sama royukaay, nekk sama confident. Sëñ Aatu, ginnaaw bi Yàlla defee mbokk gi nga xam ni moo jiitu suñu juddu, ni ma la ko waxee, mu wëlbatiku nag nga xam ni kon sama waajur wu jigéen mooy soxna nuñ koy waxee yoon Yàlla, waaye mu wëlbatiku jël jarbaatam ki takk ci ki topp ci man, muy soxna Ndey Astu. Ñu am ca ñaari bant yu góor, muy Abo ak Cheikh Ibra. Waaye loola lépp mbokk gaag jaxasoo ga la muy am yëpp, dafa am leneen lu ma ca gën a ñor, mooy sëñ Aatu murit gi nga xamante ni moom la nekkoon te dëggal ko. Ndax ku nekk xam na ni intellectuel de haut niveau la, jàng ca ba jàng yi jafe, waroon a mën a roy tubaab yi ca booba ñu koy roy, ndax génération bi nga xamante ni ñoom la bokkaloon université ca jooja jamono, ku làkkul woon tubaab, solu woo solinu tubaab, day mel ni bokkoo. Waaye sëñ Aatu ñëw innové ko, jël modèlu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi nga xamante ni moo leen samp tey. Sëñ Aatu di samp mag ba pare doxal te doxalin woo xamante ni kawe na suñu njort, dëggal boppam, ku ko jige mu boole la ca la mu nekk. Ah, nekk koo xamante ni ci yoonu murit seex bu ne am na de, bànqaas bu ne am na fi, ndax mbir mi moom garab la rek, bànqaas ay bànqaas ak i caraki doom. Waaye sëñ Aatu de te bànqaas la boo xamante ni man dama gëm ni Seex Abdou Lahad mi nga xam ni moo leen fi bàyyi woon, samp leen ba pare tëyal leen boppam, tey bu demee fekki ko du ko rus, du rus. Doxal na ci yoonu murit doxalin woo xamante ni murit buy dëggal bu nekk te bëgg sëñ Bàmba war ngaa roy ci Seex sëñ Aatu. Def na ci yoonu sëñ Bàmba wi loo xamante ni tubaar fa kàlla macha allah ba àddinay tukki du fay. Sëñ Aatu dafa gudd fan. Xam nga gudd fan boo ko xoolee du fan yu bari, boo ko xoolee ci ay jëfam nga xam ni sëñ Aatu gudd na fan te du fi jóg ba mukk. Soo ko xoolee ci ay atam ak yan bu diis bi mu yenu woon ak li fàqe ci yan bi yépp ak coono yi mu jànkoonteel yépp, nga xam ni sëñ Aatu gudd na fan. Loolu nag su ma ko dee wax dama koy wax état de cause, ndax ku jiite mbooloo bu doon ñetti nit la sax xam nga jiite mbooloo ni mu mettee. Kon sëñ Aatu ko gudd fan la. Sëñ Aatu nag digganteem ak Seex Abdou Lahad, ginnaaw mbokk gi man sama baay Abdul Baaxe Jaxate moo ma booleeg sëñ Aatu, ndax bokkuñu woon fu ñu yaroon. Man maa ngi woon Ndànd, ñoom ñu ngi woon Ngaay, ñu ngi woon Gàmbi, jóge fa ñëw université. Waaye bi leen Seex Abdou Lahad sampee ñu nekk ca wanagam wa di fa togg njaari mbana, sama papa di nekk ak ñoom, ma ñëw mun ma xam nga kii ya, ma ne ko kii ay de xaw ma ko, mun ma sa rakk ndijaay jàng na la, ma ne ko ah, mu ni ma waaw, daal di ma koy présenté. Keroog laa jàppanteeg sëñ Aatu Ba ni ñu leen di yóbboo ci kër sëñ Abdou Aziz Baara googu ci wetu Jana Say, ba ni Yàlla defee Seex Abdou Lahad jox leen seen pàkk bi mu jëf ci jëfam ju réy jëm jëf. Kon sëñ Atou dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla dëgëral li mu fi bàyyi ba dara du ko yàq ci daraja yonent bi.
Muy Tawfekh ju rëy.